Ngi noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fi nga xam si ni moom mooy Cambérène, particulièrement Tali Ndiaga Mbaye, seet fi xale ndaanaan champion jógee nag ci tàkkusaan gu mag diggante ki nga xam ne moom mooy Feugeula bu Ngor. Waaye balaa ñu agsi foofu, dañu waxtaan ak moom ci wàllu mbapat la moo ko boole ak làmb, kan mooy Fils de Lirou, la moo indi turu Fils de Lirou bi, ndax bëre bi ndax da koo for wala da koo donn. Donc yooyu yëpp dañ ko waxtaane. SBT Média la, wax naa la ngeen abonné ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko dugg ngeen mën ànd ñun. Di bëggee nag képp koo xam ne yaa ngi safa SBT Média, rawat na waa diaspora bi. Wax naa ne làmb boo ko bëggee dund mu neex, les futurs champions demain, da ngay koy abonné fi nga xam ne moom mooy SBT Média. Champion, ñu ngi lay nuyu, Fils de Lirou.
Ñu ngi lay fay. Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi nuyu sama Serigne bu baax a baax, Mouhamed Mbacke leeru Serigne Abdou Karim. Di nuyu waa SBT Média, di nuyu waa Cambérène, waa Ahlu Bayti Rasul bi yëpp, di nuyu waa Daara Cubu. Maa ngi lay fay bu baax a baax, di baalu ñëpp àq si weeru koor gi ñu dugg nii. Dugg nañ si bismillah, yàlla nañ ko jeexal si alhamdulilah rabbil alamin. Di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay.
Ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te miinuñu la à travers SBT Média, tey boo doon wax Fils de Lirou ak kan mooy Fils de Lirou ak la moo ko boole ak làmb?
Fils de Lirou benn ndaw la rek bu ñëw dugg si làmb, fekk ay grand frère am di bëree, ku si mel ni Valdo, Serpent, Colonel Cissé. Ñooñu laa ñëw gis leen ñuy bëre, ma topp seen tànk. Te lamit làmb dafa nekk sama bëgg-bëgg, ma judd tamit fekk sama papa nekk mbër. Lirou Diane mooy sama papa. Ma ñëw fekk mu nekkoon ci làmb, yàlla def tamit mu teel a bàyyi làmb. Amaana ma xam ne lii kat am na lu ma si mën, te bu ma gëmee sama bopp war naa nekk mbër. Looloo ma booleeg làmb. Tamit ñi nekkoon sama ginnaaw di ma soññi bu baax a baax, di ma si jàppale pour ma nekk mbër. Ku si mel ne booy may àndal, ñoom ñoo gën a tax sax ma nekk si làmb, ndax ma doon bëre mbapat, dañuy dagg seen yitte yëpp, ñu war a jàngi duñ jàngi, te boobu ñëpp ñu ngi toll si jàng, di daw ay jàng, di ànd ak man ay mbapat bay 1 heure du matin, 2 heures. Loolu moom booleeg làmb tey.
SBT Média, wax naa ne xale bi nga xam ne moom lañ seet muy Fils de Lirou, incha allah da ngeen dégg li nga xam si nii, comme dégg ngeen fi waxtaan bi toll, li ko booleeg làmb. Dafa ñëw fekk papaam doon bëree, mu ñëw ah ñu weer ngemb lu mu weeri takk, kenn waxu ko dara. Wala bi nga jëlee ngemb li nee nañ la tegal?
Non, bi ma duggee si làmb métti woon na trop, ndax boobu dañ ma jàngaloo alxuraan. Dama doon bàyyi jàng bi bëre ji. Boobu dama bëggoon làmb parce que maa ngi gis samay grand frère di bëre, di bëre, di daan, affaire yi neex ma trop. Su ma bëree, des fois bu may bëree damay daw. Yàlla mi ma tiim xam ne ni gaale kii nii sëñ Modou, sama làmb yu bari dama doon daw ñëw foofu taxee fa ngemb, dem bëre ji, sama waa gaale duñ si xam dara.
Kon daa nga bëree, maam daa nga bëri mbapat lu yàgg te sa waa gaal xamul daa yaa ngi bëri?
Jël naa ay tournage sax, ñëw sama papa ne ma ceeb bi du fi dugg, ma dem jaay ko lekk xaalis bi.
En tant que champion moom.
Waaw.
Mu ñëw bëgg jël place.
Amaana boobu dafa bëggoon ma am xam-xam ba pare si alxuraan bi ma nekkoon, mais bañalu ma làmb wax dëgg yàlla, ndax lépp lu ma dugg rek moom mi ngi ma siy jàppale.
Léegi tur bi kon foofu la jógee, Fils de Lirou?
Non, tur bi jógewul sax si moom li mu doon bëre. Dama demoon benn làmb ànd sama booy Alsaan, benn gaan bi ñu naan buuj, ñu am problème mu tur bu ma war a tudd, moom mu dem bind Fils de Lirou. Loolu moo indi Fils de Lirou. Alsaan, waaw, buuj mu tuddee Fils de Lirou. Maa ngi koy nuyu au passage.
Mais tur bi jigéen la.
Waaw, jigéen ma, ndax amaana tur bi yàlla moo dogoon ni si moom lay jóge, te amaana ba ma ko tuddee ba tey amaana tënaa ci daal. Nekkul loo xamante ne dama ko tudd rek ñëw, mooy loolu. Dama ko tudd ñëw te si trop ba tey may bëri si ay combat ren.
Fan nga mbapat?
Fi ma mbapat bari na, bari. Mbapat naa Géejawaay, Njaareem, mbapat naa Caaroy, Dalifort, Grand Dakar, Parcelles fii. Waaw, mbapat naa de.
Ay combat nga def wala ay tournoi?
Bëri naa ay combat nommé, combat nommé moo si ëpp nag, waaw.
Tey boo ko doon xayma toll na si ay ñaar?
War na toll si ay 19 combat kay.
19 combat noonu.
Waaw.
Nga am si ñaata victoire?
18.
18 victoire.
Waaw.
Kenn rek la daan kon de?
Waaw, kenn moo ma ci daan.
Kan moo la daan?
Benn booy d'enfant fii la dëkk Parcelle, bëreetul sax.
Fan la daane woon?
Fii sama koñ. Waaw, sama waa koñ ñoo tëggoon làmb ji, mu daan ma.
Si leen dóor leen. Ah waay.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Fekk ma ba sama biir koñ daan ma, daan ma jël bu gaaw.
Boobu moo nekk si ñaata combat noonu?
Boobu est-ce que nekkul ay septième xamu huitième.
Nga jógee fa nag të.
Waaw, si laa jógee nag ne instant nii moom dee naag mooy yem.
Sa biir koñ fekk la sa biir koñ, seen waa koñ ñëpp.
Waaw, sama waa koñ yëpp jéem mu daan ma jël bu gaaw. Làmb noonu la rek, ndax dem naa koñom daan fa façon nit mbër bu ne si samay morom quoi. Mais amaana Yàlla moom moo tuddoon ni man ak moom dinañ laale, moom mooy fekk sama koñ, moom may daan, moom moo fi njëkk fekk daan ma. À part boobu amul keneen ko ma fekkaat fi daan ma.
Léegi si 19 combats nommés yi, ñan ak ñan ñoo xam ne bëri nga ak ñoom nga daan leen si, ñoo xam ne actuellement làmb leen bàyyi xel?
Ku si mel ni Filikis ak Baye Seras numéro 2. Waaw, ñooñu laa xam ne daal nii làmb mi ngi leen di bàyyi xel, ak Fils de Sauvé Interset. Waaw.
Ay ton la rek.
Waaw, gis nga noonu la demee. Làmb moo ñu boole woon rek, ñu tase, ñu war a bëre, Yàlla def ma daan ko. Maa ngi koy nuyu au passage, moom tamit booy bu bee la bu baax, dëgg neex Yàlla, amul benn problème.
Mais si bëre simple, si maam ñi simple, bëre simple bi nii tey, ñi nga xam ne si ràññeeku nañ si, est-ce que yaa ngi dem ay adresse ngoon ay gaal?
Waaw, maa ngi bëre làmb simple de. Sama licence dóor ak làmb simple moo ci nekk kay, frappe lutte avec frappe, sans frappe moo nekk sama licence. Maa ngi
Ci champion yi xam ne làmb leen di bàyyi xel simple bi nii, ku si mel ne kan ak kan ñoo xam
Non, laale gu ma seeg benn ponkal nag, ndax amaana bi ma commencé tax ngembu làmb simple yàggul. Laale gu ma seeg benn ponkal, wax dëgg Yàlla, mais maa ngi tax làmb simple di ñàkk tamit.
Tournoi kan mës a jël?
Tournoi jël naa fi tournoi Cambérène, jël naa Kër Baaba tamit tournoi.
SBT Média, dégg ngeen fi waxtaan bi toll, macha Allah. Dégg ngeen ko, ku def 19 combats nommé, yaakaar naa am ci benn défaite, yaakaar naa kooku mënoo wax làmb génn ko si ginnaaw bi nga xam ne dafa doonu bëre bi. Mais léegi ñu ñëw si mbàccum gerte mi, sa premier combat arène yaakaar
Sama premier combat arène, man ak Caatu Linguère la bu Jaxaay.
Loolu yàggul de.
Mais yàggul de, combat Belende Bébé Birahim la. Si laa bëre sama premier combat man ak moom.
Noo commenté combat?
Ah, jour boobu nii niñ dundee làmb ji rek lañ ko dundee, waajal nañ ànd ak suñuy mbokk ñu war a àndal, ñu daam jàppale suñu grand frère, suñu papa yëpp, ñu ñëw bëree si yar ak teggin, Yàlla may ñu ndam si kaw.
Mu ngi noonu SBT Média, dégg ngeen fi waxtaan bi toll. Premier combat yow ak Caatu Linguère, arbitre bi sifflé, nga def na?
Arbitre bi dafa ne drip, ma wàccee sama gar, dox wut si ko, ñu déplacé wu, mu yaakaar dama ko ragal, mu daw ne bër xeet, ma jàpp ko. Si lañ commencé, muy def action may teggi, muy def action may teggi, mu gàll ma mboot, ma déplacé wu delloo ko si ginnaaw.
Premier combat, première victoire.
Waaw, mu nekk sama premier combat, première victoire.
Deuxième combat yaakaar?
Man ak Fils de Balla, Bébé Balla bu Géejawaay. Bébé Balla laa am sama deuxième combat, si combat Tapha Mbeur Ada Fass, cinquième combat.
Ngeen bëriwaat fi li nga xam ne moom mooy arène nationale.
Waaw, ñu bëriwaat arène nationale, ma daan ko.
Dafa mel ni yow gannaaw gi jig na la de. Pax ma de, pax ma.
Jigadiwu ma de, jigadiwu ma de, te dina ma muslu bu baax a baax sax, incha Allah, waaw.
Nga jógee fa sa troisième combat, sa diggante Feugeula, mu nekkoon làmb joo xam làmb ju bëri coow.
Waaw, dañoo nekk ay xale rek. Moom tamit maa ngi koy nuyu au passage, di ko jaale papam bi wàññeeku. Maa ngi ko koy jaale, di ko wax ni làmb noonu la rek, ku nekk day wut si. Amaana suñ borom moom moo ne woon man maay am jour boobu, moom mooy ñaax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko wax mu nekkaat ci affaire làmb ci kanamam, di ko jaale papam boobu noonu wàññeeku bu baax a baax a baax.
Mais combat bi coow li avant combat bi.
Waaw, dañoo nekk ay xale rek, dañoo nekk ay xale, ñu yaakaar ñu tamit buñ jógee, moom bu jógee Ngor day jóg, bu mu jógee Cambérène day jóg, te dafa duggoon Cambérène, ma ne ko fii dootoo fi dugg, mu weddi ko. Waaw, diggante moom mutu laay mu metti ma trop, ndax mutu sama grand la, mu ñëw daan ko. Looloo waroon tamit. Amaana du loolu sax moo taxoon ma jël avance am, mais làmb moo ñu boole, ñu war a bëre, ma jël avance am, suñu borom may ma ndam si kaw.
Combat bi ngeen waroon a bëri spécial bi, ñu ne grand combat bi dafa mujj yàqu, ngeen bëri grand combat.
Waaw, ñun ñoo waroon bëre spécial bi, après par la suite si la Cheikh blessé, ñu ne ñun ñooy bëre grand combat bi, mais loolu moom jaaxaluñ.
Affaire bi diisul woon si yéen, premier grand combat?
Non, mënul diis ndax ay xale lañ, am na ñu nekk sañ ginnaaw, sañuy grand frère, ay mbër fii du jeex, samay papa, samay ndijaay, suñu waa écurie. Kon loolu mënul diis sama kanam, ndax bëri naa sama papa taxaw, loolu mënul metti sama kanam.
Papa ñëw?
Waaw, sama papa mi ngi woon si stade bi, waaw. Te man maa ne ko ñëwal seetaan si, pour man maa ne ko mu ñëw seetaan si pour ma firndeel ko ne man mbër laa. Loolu woon.
Sa diggante La ambiance bi ak keroog ni ngeen def stade bi, macha Allah, ci ay xale mu nekk seen premier grand combat. Feugeula mu nekkoon quatrième combat bii, mu nekkoon sa troisième combat, ngeen ñëw mobilisation bi la.
Waaw, nekk xale rek, nekk xale, li nga warloog nit ñi nga def ko rek, jox ñëpp cër, xale mag ndaw, jox ñëpp cër. Looloo waral keroog bi ñu jógee Cambérène kenn des fi. Loolu kese la, mais du leneen. Looloo waral ñu jóg Cambérène gi yëpp jóg.
Ambiance keroog, ambiance.
Waaw, ay xale lañ, buñ dugg see si làmb dañu war a wane sañ bopp, dañu war a wane ñun dañu entraîné, dañu war a wane ni ñun tamit daa am lu ñu war. Keroog looloo waraloon loolu, looloo waral ñu ñëwee façon boobu, suñ borom may ñu nag.
Keroog biñ ne li mag ñi naan wëri wa dem na këng bàgg war mbaam lu waaye doon jaay mu lamb, ar bi woo leen ci biir géew bi, ngeen simeeku def li ngeen def, ñi leen doon gunge ñëpp ñuy sotti sotti ba ñëpp génn. Moment boobu noonu bi nga xoolee supporter?
Non, mënu ma yëg dara lu ma jaaxal. Yàlla rek moo tax may wax, amul dara lu ma yëg lu dul arbitre ne ma daan ko mu ñibbi.
Amul benn pression ci làmb.
Parce que Serigne Touba, aw ma benn pression ci làmb ji, aw ma dara dara loo xamante ni xalaat noonu la demee.
Combat bi mu demee, arbitre bi sifflé na.
Waaw, arbitre dafa ne, arbitre dafa sifflé, mu kaabar, ma kaabar, mu kaabar, ma kaabar, mu wàccee loxoom, fermé garde, ma fermé sama garde, mu teg pied gauche, ma teg pied droite, ñu déplacé, ma topp ko, ëmb ko ba ci saako yi ñu taxaw, mu sës ma, ma dóor ko korosé, mu anière, mu dóor gauche droite, ma daw jàpp ko, ñu bëre, mu kalma kalu kalu ginnaaw, ma jénn saako yi ñëwaat, ñu taxaw, arbitre sifflé waat, ñu taxawaat xeex, ma daw faaxu ko, faaxaat ko, ñu xeexaat xeex ba suufuli jénn. Saa yi ñu xam ne fii nii rek ku entraîné wul moom mooy loolu, ma daal di koy jàpp ba mu dëgër, pompe ko, pompe waat ko, muy fayu, ma caxabal ko, mu jaaxal.
Troisième victoire.
Waaw, gis nga, ma marqué sama troisième victoire ci làmb, te des na ay yeneen victoire. Loolu du victoire, romb na.
Bi nga ñibbisee fii?
Waaw, bi ma ñibbisee tamit keroog gars yi dañ ñu gën a xamal ni ñun ay doomu dëkk bi lañ rek. Na keroog biñ jee, biñ jug dugg see Cambérène, ñëpp a jéem. Loolu daa am lu ñuy bàyyiloo xel bu baax a baax ci làmb, te dinañ xam ñun làmb fu ñu mën a yóbbu bu baax a baax.
Après làmb ji dégg nga?
Après làmb ji, waa, déggante nañ, déggante nañ, waxtaan nañ. Affaire de làmb la rek, sport la daal, bu jeexee jeex na. Ñun ñooy mayante xaalis. Suba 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 bu ñu waroon bërewaat, dañuy bërewaat, ndax ñun ñooy mayante xaalis. Loolu wàññiwul dara. Après déggante nañ, ma masawu ko papam bi gaañu yooyu noonu, après jeex na.
Ginnaaw bi nga defee trois combats, trois victoires, jóge sa diggante Feugeula, Fils de Lirou fu mu jëm?
Ah, Fils de Lirou jëmul fenn, ay moromam yaa ngi fi, te sama staff bi ñu ngi nii di ma dégg. Man entraîné rek lañ ma wax, sant ñu ma liggéey, sant ñu ma dara, entraîné rek, tëdd nelaw. Dañuy xëy rek ne ma am nga combat, ma commencé préparer.
Mais tey làmb ñoo xam ne si ni say morom lan, te boo ko waxee day nekk adversaire u jaadu, amateur yi kontaan.
Non, instant yi xam nga làmb ji moom dafa toll foo xamante ni booy boo tudd rek mu yaakaar ni da nga bëgg bëre moom wala da nga koy pareel, fekk demeewul noonu. Ah, booy boo fi tukku, booy boo fi tëkku suba boo ko seetee mu ne la Fils de Lirou, waaye yow damay pareel, dafa bëgg bëre man, fekk demeewul noonu.
Parce que bu doon loolu, Reug Reug nga nii tey, làmb simple kenn dootu ko présenté, làmb dóor kenn dootu ko présenté, booba léegi mu ngi def ay preuve am, te gis nga bi mu paree dafa ne Lac de Guiers laa bëgg.
Waaw, loolu dëgg la, mais amaana tamit samay morom bari nañ ci làmb ji.
Ku si mel ne
Yow yaa yow.
Man awma licence CNG, xaw ma bul teg français, damaa bëgg nga wax adversaire yi nga xam ne ñii boo bu ñu leen seetee nga bëri.
Fii nii mafia bi may àndal xaqoor bi la ñuy dund de, dunduñu français, gëmuñu lool sax.
Waaw, ba pare yow bëgg teg.
Boo leen fekkee fii si kanam ñoom ñëppay pënd.
D'accord, mafia bi moom boo leen xoolee xam ne ak koor lañu dund, mais yow français nga bëgg.
Non, dundu ma français sax, mais dama xam ne booy koo fi tëkku rek da nga koy may riir.
Ku si mel ni kan waaye amoo bës bay may fii bës maa yow.
Làmb daal ku ma boole la, gaa yaa ngi nii, kuñ ne ma kii di nga bëre ak moom rek dinaa bëre ak moom incha Allah.
Mais yow ñi nga bëgg bëre xam nga.
Làmb gi ma bëgg bëreel.
Waaw.
Siteu bu Ngor, Feugeula dafa dugg Cambérène, ma dugg Ngor, na ñëw ñu bëre.
War nga wax de.
Waaw. Feugeula dafa dugg Cambérène, ma dugg Ngor, na ñëw ñu leeral ko, ñu xam kan moo mën. Saa loolu la koy làmb ji de, amul leneen.
Mu nekkaat Cambérène Ngor.
Waaw, loolu làmb la, ndax bu ñu jógee ñëppay jóg kay, loolu day neex. Te xam naa ni du mobiliser loo xamante ni du ma ko mobiliser.
Nga xam ne actuellement làmb ji génération bi moo si daal.
Ah, loolu nga yaakaar rek, gis nga ma keroog ni ma def.
D'accord, am nga loo.
Def man déggoo li ma la wax, man moom ñiy mobiliser, yow bokk nga si ñiy mobiliser fëgg la noonu, maanaam champion yi mobiliser yëpp xam naa leen, mais actuellement nii nag dëgg dañuy wax ne dëgg tey ku d'accord mobiliser nga, mais Siteu fi ne booy gën a mobiliser. Combat bi da nga naan combat bii di ñëw amaana wala bu seen combat taxawoon maam mbooloo mi mën naa bañ a dem.
Ah, déggoo lu ma la wax. Li ma dugal arène nationale, bu ma ko dugaloon Iba Mar ñu tëj porte yi. Waaw.
Loo gëm la?
Non, làmb la, dañoo nekk ay xale, ñu nekk si yoon, mu def parcours am bu baax, ma def parcours bu baax. Làmb dañoo boole, ñu war a bëri. Ëppale wu ma ko dara, ëppale wu ma dara, prouvé wul loo xamante ni prouvé wu ma ko. Man moom dañoo war a bëre, làmb moo ñu boole. Ah, làmb la rek, làmb la, day xeex. Ah, nañ fexe jël avance bi ba pare rek, loolu moom après la.
Li ñaan gaynde mer la fanaanoon ndax daan mi nga daan fëgg nii.
Waaye yow ay doomu jàmbur la daan barki dem moo njaay, ñooñu mer lañ fanaanoo voilà.
Siteu du fëgg la.
Li si fëgg la tamit nekkul si Siteu de. Li si fëgg la nekkul si Siteu, man maa wax loolu.
Siteu mu bëri nekkul ci làmb ji, am na ñeneen.
Waa sama yeneen morom ñu ngi fi. Onde le Fou na ñoo ñu bëre.
Non, da nga koy ñaan sens.
Waaw, dama koy ñaan chance. Instant def naa lu mooy maye chance si làmb.
Trois combats mu di la may.
Bëre grand combat barki dem moo njaay, li may mobiliser moom du ko mobiliser. Waaw.
Non, bul wax loolu.
Waaye on le fou di pas làmb fàtte na ko bu yàgg, ñun ay xale lañ.
Làmb fàtte, xale yëpp bëgg bëre ak moom. Barki Demba Ndiaye wax nañ fa digganteem ak Boy Dakar, ah, wax nañ fa digganteem ak Mëcc, wax fa digganteem ak Siteu, wax fa digganteem ak ñeneen.
On le Fou kañ la gëj a bëre?
Daane Ada Fass la booy yëpp ragal.
Ñaata at toog na bëreewul? Waaw.
Mais Ada Fass la daan booy yëpp ragal ko.
2022 laa dugg si làmb, bëre trois combats.
Waaw, d'accord, mais dama ne la Ada Fass la fi mujjee daan, ñi nga ko waroon a jël ñëpp ragal ko. Fi mu ne nii avance am kooku yóbbul mu delloo ko.
Indil ma avance am léegi, ñun defal si ndogu bu baax jox ko Baye Fall.
Musóor nga wax de, borom ginnaaw raay.
Ah, dégg ma, bu avance bi ñëwoon léegi ñu jëndee ko ay ndogu, Baye Fall lañ koy jox léegi ñu ndogoo ko.
Ñu ma ko jëndee ndogu.
Sama avance man ak fëgg la. Gars yi màggal Touba lañ ci demoon, ñëpp si lañ paas dem màggali. Biñ ñëwee dañoo lijjanti, dañoo kolo kolo lu ñu préparé làmb ji, loolu jaaxaluñ.
Ba ci Onde le Fou avance bu ñëwoon nga jëndee ko ndogu.
Bu avance bi ñëwoon laaloo dañ ciy defar ndogu léegi jox ko Baye Fall ngoon, loolu kay ragaluñ ko sax bu ñëwoon léegi.
Kon daal moom nga bëgg mu may la chance quoi on.
Waaw, on moom bëgg naa mu may ma chance moom.
Ak kan koo xam dalay may chance, waxuma la seen morom bi, koo xam dalay may chance.
Tapha Gueye tabaraxaar ma may chance ju bëri.
May benn booy chance nag mu jàll moom, loolu moom bu sax wax muy jëm ko.
Na ma may chance ba xam fii de ku fi jaar échec moom, fii ku fi jaar échec.
Mook Abu Ndiasse gis nga ni mu demee, mook armée gis nga ni mu demee, mook fëgala gis nga ni mu demee.
Wax ma ay mbër, ñooñu ñi nga fi lim ñëpp duñu ay mbër. Jàmm gën a jàmm gën amul mbër yi, jàmm gën amul mbër de.
Ay champion nga am. Yaa ma gën amul mbër mooy lan? Loolu yow rek yaa ko ñemee wax moom fii
Ah, xoolal xoolal rek, génneel ma mbër jàmm gën.
ay champion kay fa. Xanaa booy mujjee judd rek ay ñoom Laurent ay mbër kaamal ay Liss Ndiago.
Ñooñu ñëpp kenn du si mbër. TikTok bee neex rek, ñu mën leen jox benn téléphone ñuy tërërëri rek. Nga TikTok bi moom boo ci nekkee loolu neex ngay wax, loolu kase la da ay mbër TikTok lañ. Mais bu ñu weetoon fii si ginnaaw, koo ne si jaaral nii fa lay jaar. Kon kay foofu mënoo ma fa jénneel mbër ma jaaxal.
Yaa gën nga wax de.
Waaye yow biir jàmm gën laa wax nga naa ma jàmm gën.
Ay Caar Jolof nekk.
Waaw, Caat Jolof mbër la, Caat Jolof moom mbër la moom, mais à part Caat Jolof amaatul mbër foofu, gisaatuma fa mbër de.
Kon sa diggante Caar Jolof ku la seen
Bu ñu làmb boolee rek ñu bëre.
trois combats nga def mu def quatre combats.
Waaw, bu ñu làmb boolee ñu bëre. Staff bi ñu ngi may dégg de, ku ma si làmb boolee rek pare na.
Adversaire taay ngeen de, bu ngeen xeexee war naa neex.
Waaw, mbër la may mbër, day mobiliser damay mobiliser. Bu ñu làmb boolee léegi nii kay na neex, ragaluñ fi ñu jëm de.
Macha allah, ku wax mbër mu ndaw wax jàppale, te ku xool combat bi keroog macha allah ni nga dugg see xam ne fi nga dëkk jàppale na, taxawu nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais bala ñuy ñëw ci ngay sant di gërëm, tey am na ñoo xam ne da nga naan da nga leen di wax ñu naan du ma bëreeg diw, du ma bëreeg diw. Tey làmb ñen nga fi fils de Lirou bàyyi?
Làmb tey waa Cambérène ak waa Géejawaay suñu écurie ak waa Daaru Cubu Jeex na, amul keneen mbër.
Waaw, waa kam na bàyyi ak waa Guédiawaye
Ñooñu nag laa fi bàyyi. Keneen ku ma si làmb booleel na damay bëre ak yow. Ñooñu laa fi bàyyi ndax ñoo bokk fi ñu dëkk. Àdduna du dox bañ bëre. Gisuma sax lu ma jaral loolu. Buñ ma fayoon ay millions du ma bëre kenn. Ñooñu laa fi bàyyi. À part ñooñu nag, keneen ku sa avance ñëw, nga am benn combat, nga am ñaari combat, mooy am dañuy bëre.
Xam tax ma laaj loolu? Parce que dama dem Jaxaay fan yee seet fa benn xale ñu koy wax vite fait. Ñu ne ko sa diggante Fils de Lirou, mu ne bu dee Fils de Lirou bëgg na ko.
De Serigne Ndiaye. Waaw, lu leer lu leer. Ah, làmb booy dañuy bëre. Ah, déggul ma la, ñooñu laa fi bàyyi. Ki ngay wax ni xaw ma ko sax, ki ngay wax nii.
Mu daan elu rakku Sa Thiès bi la mujjee dur mu daanu fii, ñu joxaat bëgg démboon daay caatu mbambara mu daan.
Moo tax ma ne la ki ngay wax xaw ma ko.
Quatre combats def quatre victoire.
Moom moo
Comme ni nga nekkee doo mbër a nekk doo mbër.
Ah, mais xaw ma ko, xaw ma ko de. Yàlla rek moo tax may wax.
Xam nga ko.
Non, bu ma ko xamoon dama naa la xaw ma man ndax man.
Nee na ma yéen ñaar da ngeen dajee dinja. Moo tax mu ne combat ba yow bu dee bëgg nga ko.
Mën naa di dajeeg nit di neeta.
Nee na moom mën na laa may chance bu dee bëgg nga ko.
Mën naa di dajeeg nit di neeta du ma la xam. Mën nañ di daje nii nag, xam nga rek mbër yi moom gaayen xaaj bi yëpp ay daw laaxu lañ, mais xaw ma ko wax dëgg Yàlla. Lii daal laa la wax, ñii laa fi bàyyi: waa Cambérène, waa Daaru Cub, waa Géejawaay. À part loolu, keneen ku ma la am booleel bu staff bi d'accord rek damay bëre ak yow.
Waa Dalifort, waa Parcelles, waa Pikine, waa Diamaguène, Kër Massar, nu mu tudd, Tivaouane Peulh, waa Rio, kon waaj leen ba jekk.
Waa gis nga nag, jeunes yëpp waaj, xale yëpp ne ñëpp waaj. Ku si jël avance xale bi di nga xam ne am na problème de. Kii ay mbokkam dañ ko yaakaar, taxawaaluwul sax, dafa ñëw pour prouver. Te incha Allah dinaa wane sama bopp bu baax si làmb, ndax gis naa ñu ma si jàppale bu baax a baax.
Macha Allah, kon ñu ngi ci cëppaandaw. Olof day wax li duusu nag xëcc ci nit, li si ci nit ku ko jëw coo topp la. Te ku xool comme ni ma ko waxoon sànq rek, ku xool keroog ni nga def stade bi xam ne macha Allah gars yi jàpp nañ ci. Ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi nga xam ne tey jàpp nañ ci.
Waaw, maa ngi sant bu baax, di sant surtout waa Cambérène, waa ahlu baytu rasul bi yëpp, waa Daaru Cubu, di jaale waa Daaru Cubu yëpp Omar, di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Di gërëm waa kër gi bu baax a baax, Ndey Wali, Ama Demba, di gërëm Kaara Mbay les 45, di gërëm sama mag bu baax a baax a baax a baax. Dugg si stade bi rek moo la jëndal bi, papa le jeune ingénieur. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di gërëm mafia bi may àndal yëpp, Paldo Serpent, sëñ Modou, di gërëm sëñ Modou ak raxam, ndax amaana sama combat bi yëpp seen kër laa ko waaje. Ñoo bokk benn néeg bu ñu doon tëdd ak moom, moo ma yee ma dem enterrement, lekk ak lépp moom ko doon jëndal. Tamsir sama cumbukaay, Lamfal, Ousmane Lewal, Njin Mbay, Ndiogu, Milk Zes, Ablaye Baldo, Alsan Libaas Nani atelier ñoom Saada Abu. Maa ngi gërëm Cambérène gi yëpp ku luxum, di gërëm sama yaay, sama turandoo, samay ndijaay, di gërëm waa atelier bu baax, sama boy mécanicien yi. Maa ngi gërëm Cambérène gi yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma kenn. Di gërëm sama maam bu baax a baax, mère Ndoura, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér bu baax a baax a baax ak waa këram yëpp. Di gërëm waa Daaru Cubb yëpp, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Di nag man wax lenn lenn rek moom bàyyi si làmb, di sama ndiyaay bi nga xamante ni dafa nekk ndaw ñàkk ñaari loxo, kooku rek laa bëgg tere si làmb. Te maa ngi ñaan bébét boobu ma am si làmb, bëgg ko ko defal, Yàlla na ma ko Yàlla may. Maa ngi nuyu sama papa bu baax a baax, sama tante, maa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp, di nuyu les 45 bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Cambérène yëpp, di ñaanal Paul bu daaru, combat bi mu jëm Yàlla na ko Yàlla may ndam. Papa bu ndaw, combat bi mu jëm Yàlla na ko Yàlla may ndam bu baax a baax a baax. Ah, yab na client, mais mbër mbër la moom, ki muy bëreel tamit mbër la.
Xeeru laal de, xeeru ngor la laal.
Xeeru ngor la laal, mais tamit Paul champion la de, te maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax si weeru koor gi, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu kawe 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 si kaw xeeru ngor.
Kon ñu jaajëfal ko bu baax a baax a baax, ndax ku nekk xam na ne jamono yi nii ci weeru koor gi la nekk, waaye mu nekk champion bokk ci làmb. Bi mu jógee ci combat bi bëggoon nañ fi ñëw, waaye moment boobu noonu ñun ñu nekkoon ci yeneen yitte, moo tax tey la ko Yàlla dogal. Di ko félicité bu baax a baax, di encouragé ki nga xam si nii moom mooy Feugeula bu Ngor, di wax ne làmb ngi noonu, comme ni ko suñu papa Max Mbargane di waxee rek, ñaare duggumee benn génn. Keroog Yàlla ànd naa ki nga xam ne moom mooy Fils de Lirou, bu la daanee war na la mën a daan, ndax champion la. Te ku xool ni mu bëree làmb ji nga xam ne ndaanaan la, ku xool champion yi mu daan nga xam ne ndaanaan la, na ko làmb bàyyi xel, jox ko cër. Dégg ngeen adversaire yi mu fi wax, wax na fi ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Ngor, Wax na fi Onde le Fou pour may ko sens, wax na fi diggante mag Thiat Jolof. Bëri na ay adversaires yoo xam ne tey bëri na ko ci làmb, ndax 3 combats 3 victoires. Bëri na fi ñu def 4 combats ba 5 combats ay adversaire am, ñu def 2 combats 3 combats ay adversaire am, te ay làmb yu neex la, ay làmb yu jaar la, te bu jógee mbooloo da koy topp, macha Allah, day mobiliser. Kon promoteur nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon ñu jox dig dajee rek ba combat amaat open press yeeg yu mel noonu.
Waaw, incha Allah, na gaa yëpp xaar Fils de Lirou après koor, incha Allah.
Waaw, après koor ngay yaakaar.
Waaw, après koor, incha Allah. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi déglu staff bi, staff bi moom si luñ d'accord rek man d'accord naa loolu.
Mais fi mu ne nii koo gën a soxla?
Sama adversaire wax naa ñooñu ma la lim noonu, naa la wax ku si avance am ñëw léegi nii ma lekk ko, man a bàyyi fa ñu ndogu si léegi nii.
Ok, léegi su ma dugaloon ci pot ni yëngal, kan nga may génne?
Soo dugaloon, su ma dugaloon laa la wax ku njëkk jéem rek baax na, tëri la kay, na tëri kay, ku njëkk jéem baax na.